Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Muhammad sangub sang yi, ñoo ngi nuyu di ñaanal ki nga xam ne mooy sunu mentor, muy le secrétaire général national, maître Abdoulaye Wade, di ko ñaanal une longue vie, une santé de fer, 120 ans sans ordonnance. Nous encourageons notre candidat, le candidat de l'esprit et de l'espoir des Sénégalais, de la moitié donc des Sénégalais, son fils Karim Meïssa Wade. Ci yar bi nga xam ne toujours damay faral di ko wax, du doomu président boo xam ne ràññi nañ ko ci yu bari mu di ko def. Yar lañ xam ci moom, expérience lañ xam ci moom, noppi lañ xam ci moom, liggéey lañ xam ci moom, autoroute yeeg yëpp wane na ko. Donc maa ngi nuyu aussi les anciens du parti, comme ni ko sama frère Maïssa Sall waxee. Dañ ne fukki bukki bu ñu sokkee gaynde, gaynde gi njëkk a song moo jël ndam la. Kon anciens yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm aussi les arabisants ñi nga xam ne lu xew ñoom ñooy ñaan. Maa ngi gërëm aussi les mouvements karimistes, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax Wolof Njaay dafa ne ñay buy xàll mbabal doom jaa tax. Taxawaay bi rafet na lool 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 lool. Ni nu ànde woon ak monsieur Sarr Fadi Diop ba yóbbu ko palais. Bul ma yëngal waaye yëngulaay bal loolooy sama rab. Ni ñu ànde woon ak monsieur Sarr Fadi Diop ba yóbbu ko palais, muy son excellence Abdoulaye Wade, noonu la ñu fas yee ànd ak yéen, nun anciens yi ak arabisants yi, ànd ak les mouvements de soutien ba yóbbu président Karim Wade au palais en 2024. Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Suñu paree, maa ngi gërëm nag Alaaji Dudu Wade mii nag sama wet. Ah, wax dëgg Yàlla nag, mat nga taaw, dawoo daayoo, yaa ngi xeex, yaa ngi xuloo ci sa expérience, macha Allah, macha Allah, macha Allah, di jàppale sa papa, di jàppale sa rakk, di jàppale parti bi, di jàppale say bopp. Dudu, jërëjëf. Karim Wade bu dikkee ci réew mi, kenn du la ne defaral sa toogaay. Bu ma jógee ci loolu, may gërëm nag aussi ki nga xam ne mooy Lamine Thiam te yoroon structure parti bi. Lamine, ñu ngi lay gërëm. Ba nu jógee ba léegi ñoo yow a ànd, wax dëgg Yàlla dara ñaawul. Nga dëkk Kébémer, di doomu président Wade, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la xamal ne tegale bu jubee rek, bool bu jiitu ba bu juboo rek, ba ca topp day jub. Di gërëm Sayer Gueye. Sayer, ñu ngi lay gërëm aussi, sa taxawaay rafet na. May gërëm aussi nag Saliou Dieng. Saliou Dieng nag, may leen ma tuuti ma wax ci moom, parce que man ku ma xam-xam ne Ablaye Wade dee ci sama xol. Képp ku ma laxasoo rek mbaa may wax ak yow, jàpp leen ne gëm jàm naa, jàng naa ci moom ne bëgg na Ablaye Wade, bëgg na Karim. Saliou, ni ko Doudou Wade waxee, man da xamoo woon ne ingénieur nga sax nag, waxtaan daa baax, waaye xam naa ne nag am nga yar, xam naa ne am nga sutura, te xam naa ne am nga kersa, te xam naa ne nag xam nga structure parti bi di ci dox. Moo ma tax a toog fii, parce que su ma yoree jigéen ngeen jox ma parole, ancien noonu, keneen noonu, mooy yaa ngi teg sa loxo ci fi nga ko war a teg pour mën a yegg fa nga jëm. Ma wax ne maa ngi félicité nag toutes les femmes du Parti démocratique sénégalais sans exception. Ces femmes de valeur, elles sont les femmes de Nder de Karim Wade et de Abdoulaye Wade. Xaalis bi bëri na, xiifal nañu nit ñi, jamono ji metti na, waaye teewul fi ngeen tegoon seen tànk rek yéen ngi ko fi teg. Àndoon ak Abdoulaye Wade, wëlbatiku nu ànd ak suñuy doom, fas yéene ànd ak Karim ba yóbbu ko palais. Jaaraama les femmes de ce parti. Kenn amul dara lu mu leen di wax. Bu ngeen xiifee, Ablaye Wade xamu ko. Bu ngeen sonnee, Karim Wade xamu ko. Bu ngeen meree, Ablaye Wade xamu ko, Karim Wade xamu ko, parti bi xamu ko. Yéen ngi bàyyi seeni lal, bàyyi seeni njaboot, lu parti bi woote ngeen di fii. Bu yëfi tasuloon, li fi ëpp ay jigéen la. Te le parti compte beaucoup sur les femmes et les jeunes. Parti bu la ëpp ay jigéen moo la ëpp chance su gagner les élections, parce que damay faral di wax ne une femme égale 10 électeurs. Tu fais voter ton mari, tu fais voter ton goro, ton petit-fils, ta belle-fille, say goro ñëpp ay voter. Moo tax parti bu la ëpp jigéen rek, jàppal ne moo la ëpp chance pour voter. Maa ngi leen di encourager, di wax ne ñu ngi préparer mouvement bu rëy, manifestation bu rëy, ndax Karim nag danañ won kii ci réew mi nag di nu bëgg a rey ak looloog loolu, won ko ne les femmes sont bien là, nous sommes bien présentes, des femmes de valeur, femmes yu am jom, femmes yu am fulla, femmes yu am fayda. Ngeen bootanteeg suñuy doom, suñuy doom def ñu seeni yaay, nu bokk ndey bokk baay. J'appelle toutes les femmes autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est l'unité. Sans l'unité, nous ne pourrons pas accéder au pouvoir. Baal nañu ñëpp ak nanu ñëpp baal ak di ñaanal Ablaye Wade mu fekke ko, Duudu nga fekke ko, jigéen ñëpp fekke ko, suñu doom yi fekke ko. Ndax nag wax dëgg Yàlla nag, Aucun pouvoir dans ce monde-là est éternel. Seul le pouvoir de Dieu est éternel. Kon li ñuy def, yéen lañ koy defal. Xeex nañ bruit de casserole, xeex nañu guddi, marche nañ Sandaga, taj na, lakk nañu pëna, lu ne def nañ ko ba Abdoulaye Wade yegg si au pouvoir. Danañ ànd ak yéen fu ngeen taxaw, ñu taxaw suñu wet, seen wet, di leen sàmm, ndax candidat bi ngeen am yomb naa jaay. Man dem naa Qatar ak am jom, maa ko fa fekk. Nit ku am fulla, ku diñ, ku am personnalité la Karim Wade nekk ca Qatar. Kenn amul dara loo koy waxal lu dul c'est un travailleur. Il est poli, c'est un travailleur. Ah, ba pare mooy xale bës nag, moom la gars yi wër, mooy xale bës. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ñëpp, ku ma tudd ak ku ma tuddul, di tudd les permanents. Assane baa ngi di ma xool, moo ma yar, ak ñeneen ak ñeneen, ku wax juum mbaa nga am ñoo fàtte. En tout cas, à mon nom propre, je remercie toutes les femmes et je les encourage à soutenir notre candidat Karim Meïssa Wade aux élections présidentielles de 2024. Yàlla na ko Yàlla def nu fekke ko te tal ko. Barke Serigne Fallou, carte yi moom, jigéen ñi kenn du leen ci man. Jigéen ñi formé leen léegi seeni cellule. D'ailleurs sax gis naa ci oto bi may ñëw ñoo xam ne ay jigéen a ngi leen di yónnee ay photocopie d'identité pour ñu préparer seeni secteur. Fu góor monté benn secteur, monté leen fa ñett, ndax ñun ñoo man góor ñi, duñ seen morom. Nanu taxaw jaay carte yi, taxaw ci renouvellement yi. Wiiw Karim, wiiw Karim, wiiw Karim, wiiw Karim, wiiw Karim, ci barke Sëñ Fallu, barke Sëñ Fallu, barke Sëñ Fallu.